Ba tax na sax ku wàcc liggéey fii da ngay bëgg moom ak foo mën ci nekk rek, boo sañoon ñu sang la ci teen bi. Waaw, ngir yaakaar ju rëy jooju ci am. Cheikh Mor Fall mi nga xam ni moo li ko doon xalifa Cheikh Mor Ndiaye Dabaye woote bis bi, Abdoulaye Mbacke jox ko, ku bàyyoon xel teen bi la, ku bàyyoon xel la lool. Man mii mosuma wax ni ma képp ku ma may ndox te mayu ma ci ndox mu teen bi, bàyyi ma la ko.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñuy ñaanalee xalif général des Mourides, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Di ñaanal xalif général des Baye Fall, Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdoulaye al Yaqin al Mahdiyu, yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Fii ngeen ñu gis nag mooy bërëbu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye mu Serigne Touba. Moom nag tey lañu fas yéene waa Yakhine TV wàcc si këram, waaye bis bi suba incha Allah si lay def màggalu Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye ibnu Sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Macha Allah, ñu ngi ñaanal xalifu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye muy Serigne Abdou Khadr Ndiaye Dabaye, yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Di ñaanal Sëñ Cheikh Fall Dabaye muy xalifu Serigne Fallou Ndiaye Dabaye, yàlla na ko sunu borom yàggal fi te mu ànd ak wér. Waaye nag suñu teewaay waa Yakhine TV, ginnaaw ndigalu soxna Saybata Aydara, ñun ñu ngi ñëw si wetu Serigne Dame mu Serigne Fallou Ndiaye Dabaye, Serigne Dame Ndiaye. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, pas-pasam ak taxawaayam si kër gi moo waral tey Yakhine TV ñëw fi te ñu bokk si kër gi nag, ndax ku wax waa kër Cheikh Ablaye Yakhine, wax kër Serigne Mor Ndiaye Dabaye. Di ñaanal tamit waa kër Maam Alioune Thioune yëpp, ndax sama waay waajur bu jigéen fala. Di ñaanal ñëpp am tawféex. Barab bi nag day barabu tawféex, nekk fii Thiès, kër Cheikh, muy kër Sëñ Mor Ndiaye Dabaye. Suba la nag màggalu Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye, waaye dinañ def benn émission boo xam ne incha Allah spécial, boo xam ni si diggante maanaam barab bi ak xarbaax yi fi nekk ak kéemaan yi fi nekk si kër gi yëpp, incha Allahu rabbi, tey lañ koy tàmbalee jëmale ko suba si kàttanu sunu borom. Soxna Ndiaye nag ñu ngi koy siyaar, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex ak lépp loo xam ne rek bëgg na ko. Soxna Ndiaye mu suñu Mor Ndiaye Dabaye tamit, moom mooy marraine bi, yàlla na ko sunu borom dolli tawféex yi yaatoo yaatu yaatu. Kon xam naa Yakhine TV, lépp loo leen bëgg a xam si bisu Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye bi, fii lay xewee, muy waa Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Jërë ngeen jëf. Waa Yakhine TV nag ñëw nañu si wàccaayu màggalu Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye fii si Thiès, kër Cheikh. Kon nag ñu fas yéene waxtaanee lépp loo xam ne rek xew na si kër gi. Waaye tey nag pàcc bi ñu bëgg a waxtaanee muy teen bi. Teen bi nag dañuy gis fu nekk di jóge fu ne, macha Allah, di ko ñëw di sàkku fi ay njariñ fii si barab bi si Thiès. Ñu bëggoon a waxtaanee kenn si njabootu Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye bi. Sëñ bi, maa ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi lay fay nuyoo di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi, ñu ngi am kontaan bu baax a baax ci barab bi nga ñëw di xadra Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, nga xam ni sunu waajur woowu di sunu maam soxna Saybat Aydara nekkoon na fi, jox nañ ko Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Moom ñu ngi koy ñaan Yàlla mu yàgg fa lool. Sunu maam la, kër gi këram la. Boo jógee foofu ci Yakhine TV, nga xam ni jógee fa ba ca kër sunu maam Aydara sa la Yakhine, ñëw fii sa kër nga ñëw. Xam nga ci Yàlla yi moom daanaka lépp loo xam ni ñoom laal nañ ca rek wala ñu wax ca rek, Yàlla da ci def barke. Ndax boo jëlee ci addis yoon sa wax ni man aadaani waliyan xad xadil xussi boobu, Yàlla ni man aadaani waliyan xad ahsantu bil arbi, képp koo xam ne noonoo ko sama waay, attaqué naa la guerre. Loolu da ngay delluwaat ci diddu ba mooy safaan, mooy ku xaritoog sama waay wala nga defal ko lu baax rek, man Yàlla mën nga ko digaale. Xam ni borom kër gi di Cheikh Mor Ndiaye Dabaye bokkoon ci Yàlla yu mag yi nga xam ni Yàlla boole woon ko ci Yàlla yu mag yooyu nga xam ni ñi ngànkoon jamonoon ci lañ bokkoon. Yàlla boole ko noonu Sey Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nag bi mu jógee. Waaw, bokk na ci bi ñu gisantee li ko sax Sëriñ Tuubaa wax ne ko yow wax na fees dell nga woon, caabi nga manqué woon. Waaw, moom moo teen bii nga xam ni moom ngay laaj, moo ko fi def ci ay jamonoom. Waaw, nga xam ne li ma wax sànq rek ni ci Yàlla yi moom, lépp loo xam ne nii seen jubluwaay la rek, Yàlla da ci def barke, def ci ijaaba. Waaw, nga xam ne teen bi bi mu ko liggéey ba noppi, téere bu tedd boobu nga xam ne sallallahu alayhi wasallam moo ko jox ak du aynu naim, mag ñi jàng nañ fi 40 aynu naim yu mag ñi jàng ak ñaanu boppam.
Mu def ko ci teen bi. Moo teen la boo xam ne nii mag ñi wax nañ ni moom rek boo ci saafara fas yéene saafara sa ajo, Yàlla mën na ci saafara sa ajo. Waaw, ndax teen bu borom nit Yàlla bët la def ci ay ñaan. Moo tax fi ne mag ñi xam teen bi bëri na ñoo xam ne nii ni ma ko waxee sànq rek, fu ne lañuy jóge di ñëw ngir di ci dabaatal faju aajo. Ba tax na sax ku wàcc liggéey fii da ngay bëgg moom ak foo mën ci nekk rek boo soñoon ñu sang la ci teen bi. Waaw, ngir yaakaar ju rëy jooju ci am. Cheikh Mor Fall mi nga xam ni moo li ko doon xalifa Cheikh Mor Ndiaye Dabaye woote bis bi Abdoulaye Mbacke jox ko, ku bàyyoon xel teen bi la, ku bàyyoon xel la lool. Man mii mosuma wax ni ma képp ku ma may ndox te mayu ma ci ndox mu teen bi baalu ma la ko. Waaw, baalu ma la ko, loolu mosuma ko wax. Waaw, man mii mos naa dégg, xam nga jigéen ñi rek dañuy bëgg ndox mu gën a neex ndox mu robinet. Mu ñuy wax naa ndox mu teen bi te ndox mi sax ndox mu neex la, waaye jigéen ñi moom dañoo bëgg rek ndox yu gën a kii. Mu ni maa ngi dégg ñuy wax soo waaye koo may beneen ndox bu ndox mu teen baalu ma la ko. Waaw, ndox mi laa moo xam ni mag ñi ko xam moom duñ ko sàggane. Waaw, fu ne waaye di jógee di ci sàkku barke ak di sàkku aju faju te ñu ci gis résultat. Moom daanaka mu nit moom bu ko gëmee rek te jël ko fas ci ajoom te def sax defu ci saafara, Yàlla mën naa faj ajoom, ndax nit Yàlla moo ko bëri def ci ay ñaan. Kon teer bu barkeel la, comme yeneen teen yi barkeelee rek. Boo demee ci ndox sam-sam ak boo demee Touba noonu ay ñu raxmat yi, waaw, noonu ngay dikk teen yooyu rek moom la teen bi taxawee. Waaw, teen bu barkeel la. Borom kër gi moo ko bëttoon bàyyi ko fi. Benn teen la fi ci kër gi tamit nag. Waaw, moom demoon na ay jamono sax mu màbboon, waaye teewul rek mag ñi xam gun xam doyee teen tax na ñu faxawaat ba defaraat ko. Sëñ Modou Fall ci nekkam moo ko defaraat ba teen bi jébbiwaat. Kon nag loolu mooy teen bi, teenu kër Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, teenu ay may soo ko wax teenu ay nayim rek. Ndax bi mu bëtee mag ñi nit Yàlla yi àndoon ak moom, ponkal yooyu jàng nañ ci 40 ay nayim ak benn ak ñaan boppam mu def ko ci. Barke boobu nag moo ci nekk ba léegi. Moo tax fi ni ku faatu rek da ngay bëgg ñu sang la ci ndox mi ak yeneen yu yooyu. Kon nag loolu mooy liñ ci dolli rek mu ci teen bi, teen bi Cheikh Mor Ndiaye Dabaye la.
Macha Allah sëñ bi, ndax démb rek lañ fi indi suñu benn mbokk muy Mon Ndiaye Thioune. Bi mu faatoo dan waajuram dani duñ ko yóbbu fenn bala ñu koy yóbbu Touba, fii lañ koy indi. Ñun ñoo nekkoon si margo bi daal di koy yeesal sang ko ba pare fii si ndox mi daal di koy secret boobu daal kéemaan la daal.
Waaw, mooy loolu may wax rek. Xam nga waajuram moom dafa bokkoon ci maamam, maam baay maamam, ay maamam dañoo àndoon Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Ndax bu Abdourahmane Thioune mi nga xam ne mooy maamu ki gaañoon démb.
Mu Njaay.
Mu Njaay Thioune.
Waaw.
Dafa bokk ci maamam ji, seen maam ji dafa àndoon ak Serigne Touba, waaye Serigne Touba moo ko boole Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Waaw, moo ko boole Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Moo tax cuuneen cuun yi seen maam.
Maam Alioune Thioune.
Maam Alioune Thioune moomu, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye moo ko boole ak Serigne Touba. Waaw, ba mu ko gisee nag dana ko demal ba xool ko, bu ñëwee nga ñëw demal xool Mor Ndiaye ma woor te ñëwaat. Waaye nee na bi mu jógee Njaaréem dem fekk ko ca boori tongoor yooyu, Ndar yooyu. Ba mu ñëwee dana ko man, dana ko noo gisee Cheikh Mor Ndiaye Dabaye? Mu ne ko dama fa mel ni Mbàkke sa jëmm ji moo nekkoon foofu, sa jëmm ji lan tegoon foofu rek ba ñëw, mu ñëw bi ñëw fekkaat la fii. Mu ko nag kon boole naa la ak moom, yàgg ko askan ak yow. Waaw, moo tax ñoom Serigne Touba moo leen booleeg Cheikh Mor Ndiaye Dabaye. Ñoom nag loo xam te ni dañoo xam ne saa teen bi.
Dëgg la.
Ndax seen maam ci mag ñooñu daan jàng ay neen ci kër gi ci la bokk. Moo tax ñoom dañoo xam ne kan mooy Cheikh Mor Ndiaye Dabaye tamit nag. Waaw, dañoo xam ne kooku moom ak wilaayaam jéggi na doyo. Waaw, ndax Serigne Touba, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye ku Serigne Touba bàyyi woon xel la, ku Serigne Touba fonkoon la. Waaw, ku Serigne Touba doy la woon la, ndax neewoon na ba muy wax loolu maami cuun cuun yooyu.
Waaw, sama maam Alioune Thioune mooy sama maam.
Waaw, da cee teg ni leen bu ëllëgee ku jël suuf ci man ci waa foofu, boo yemee ci Cheikh Ndiaye Mor Ndiaye ma war moomu mel man leen agsi nga ci man. Waaw, moom noonu la mel. Waaw, noonu la meloon ak Cheikh Mor Ndiaye Dabaye.
Loolu de mën naa ko seedee ndax sama maam Pape Thioune, Pape Malick Thioune marché Dakar Derklé mooy sama maam. Bi mu wàccee Dakar lañ ko jëlee indi ko fii, denc ko fii si armée taax xew, waaye fii lañ ko indi. Te démb bu Mon Ndiaye génnee àdduna, ñun ñuy ndox mi ñoo ko xëpp. Nga xam ni kon fii lu wér la, fii lu wóor la, ndax day Sëñ Tuubaa bu wér moo nekk fii. Waaw, ndax man tamit lan laa bëgg a xam, Sëñ Mon Ndiaye Dabaye moom nan la demee ku tedd ki Serigne Touba?
Waaw, Cheikh Mor Ndiaye Dabaye moom loolu lu xaw a yaatu la. Waxtu géew dafa jot. Nodd nañ léegi. Waaye digg dem Serigne Touba moom mbir mu xaw a yaatu la. Waaw, waaye moom bi mu jógee Serigne Touba la àndal, ndax bi muy dem Serigne Touba njëkkee wuti moom. Am na ay barab yu mu jaaroon ay nit Yàlla. Waaye dafa dem ni ñooñu ragal nañ Yàlla, ñu baax lañ, waaye su ma fa taalee sama taal, su ma defalee sama taal, seen taal fay. Waaw, moom foofu nga xam ne sax mooy Dabaye doyom. Waaye nag ci nga xam ne doy Serigne Touba mooy bi mu gisee Serigne Touba mu defal na fa taalam te taal boobu fayul, tey la taal bu gën a jëf-jëfi. Waaw, mu way ay Serigne Touba nag ay way yu bëri ci bi mu fi nekkee. Bu Serigne Touba jógee def na ci moom ay marsiya.
Ñi ki mu njëkk a am wax na ne Sëriñ Tuubaa la ko tuddee. Waaw, Sëriñ Modou Fall mu njëkk a tudd xalifa, waaye am na ko mag koo xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Daay Sëriñ Tuubaa la ko tuddee. Tuddee Soxna Jaara doom. Def na ay marché bi mu fi jógee ci moom, juróom-ñeenti daar la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Daay amoon, daan ko bay. Wax bu bayee ba nopp mu ne bu ci kenn lekk benn doom, nañ jël lépp jox ko Sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu la mel Sëriñ Tuubaa. Diggante bu xaw a yaatu la nag. Waaw, moo tax moom Cheikh Ahmadou Dabaye diggante Sëriñ Tuubaa diggante bu xaw a yaatu la, mu doy woon ko lool nag, bëggoon Sëriñ Tuubaa lool. Waaw, wax tamit ni moom lay soyera mislahu yaba samaan sibahu dama war a xaddama la xeer moom. Nee na ku mel ni Sëriñ Tuubaa kenn duñ ko gisati. Soo bëggee indi ku mel Sëriñ Tuubaa, nee na jamono mooy bañ ñi naan nga dikkal Sëriñ Tuubaa ak kaneen. Waaw, jamono ci moom day bañ nga dikkal Sëriñ Tuubaa ak kaneen. Nee na rabu war a xaddamoo, Yàlla mi borom mbindeef moo jiital Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo ko jiital. Sax mooy daay noonu la meloon ci diggante bi Sëriñ Tuubaa. Diggante bu xaw a yaatu la nag.
Ndeysaan.
Waaw, moom incha Allah rabbi.
Waaw.
Xam naa ni fekk suba ak yooyu dina gën a yaatu ci daje fi am incha Allah rabbi.
Yàlla xam naa sax dinañ, ndax Yakhine TV doxinam mooy comme bare bi yu mel ni bu amee xew-xew yi, comme ni ñu ko defee Daaru Salaam, def ko ba Sarsara fay sa Mauritanie fa lañ jógee. Waaye dañuy bëgg kër guñ dem rek ñu bëgg a xam la fa liggéey Sëriñ Tuubaa, nam fa feeñee ak nan ko fa doxalee. Kon barabu teen bi moo taxoon ñu indi fii émission bi, di leen xamal ni teen bi moo nekk suñu ginnaaw, mi ngi fii si Thiès. Képp koo xam ne bëgg nga tawat, maanaam jàngoro boo xam ne da lay indil ay jafe-jafe, boo naanee si teen bi suñu borom mën na ko saafara si kattanu suñu borom, incha Allahu rabbi. Waaw, suñu borom mën na ko saafara si kattanu suñu borom, incha Allahu rabbi. Kon nag képp koo xam ne rek bëgg nga sa aajo faju, bërëb bii bërëbu aajo ju faju la, ndax xam nañ si dara, ndax suñu maam daan nañ fi nekk, comme ni nga wax maam Alioune Thioune bu jigéen bokk ak maam Alioune Thioune di maamam, ñu bokk foofu. Kon nag looy soññ mbokk taalibe yi rek?
Waaw, xam naa soññee ci ak njub rek, ndax borom kër gi moom ci la ko ñu ko naw ñëpp ci njub lañ ko nawee. Waaw, raxul Yàlla ak dara, waaye raxul si yonent bi saa ak dara. Fa ñu ko waroon teg Sëriñ Tuubaa teg na ko fa ba liggéey ko Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Daan na wax naan njub moom mooy wilaaya gi, bu dee wax wilaaya, njub mooy tax mu mooy wilaaya. Daan wax tamit ne bu ëllëgee man xiyaam su ràmmkat yëpp teewee, ràmmkat bu fa ëpp doole mooy jub. Sax ma ne daa bàyyi jub nag lépp làmb na ci biir. Kon nag nañ doolee góorgóorlu suñu diine, doolee góorgóorlu suñu taalibe, doolee góorgóorlu ci loolu amal njariñ, waaye moytu lu amalul njariñ. Ñu ngi lay sant nag bu baax a baax, di ñaanal télé bi, yàlla na ko Yàlla gën a yëkkati, di ñaanal xalifa bi suñu baay Abdou Khadir Ndiaye daa bay, yàlla na ko Yàlla ànd wér, di ñaan suñu Muntaxa, waaye di ñaanal suñu maam ay soxna ay say ba man sama xarit la.
Ndeysaan.
Dama faa ñëw lu bëri. Mor ba moom xam nañ ma.
Waaw.
Am na doom ji fi nekk rek, Birane.
Waaw.
Boo xam ne suñu mag lañ ko jox moo denc ko.
Birane Dia.
Waaw, moom da xamee na bu baax suñu maam ay say ba moom dama fa daan dem mooy defal ñaan.
Ndeysaan.
Ndax ku ko naw laa, ko sopp laa, ndax nit Yàlla la. Soxna la waaye nit Yàlla la. Kon nag moom it ñu ngi ko ñaanal yàgg loolu wér. Kontaan na bu baax a baax bu baax. Yow moom ci kër gi nga bokk.
Waaw.
Man maay sëñ Ahmadou Ndiaye daa bàyyi. Sëñ Ahmadou Ndiaye daa bàyyi.
Ah, kon macha Allah, yaay borom kër gi, di kontaan si taxawaay bi, di ñaanal mbokk téléspectateurs yi, képp koo xam ne rek bëgg nga jokk si kër gi, numéro bi incha Allah boo si wootee dinañ la ñëw dalal la, nga ñëw, ndax bërëbu ziar la. Kon Yakhine TV, la chaîne de la certitude, waa kër Cheikh Ablaye Yakhine ñoo nekkoon fii si wàccaay màggal Sëñ Fallou Ndiaye Dabaye. Jërë ngeen jëf.